Mbooloo mu tedd mi, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa sous-région bi, asalaamaaleykum région de Thiès, départementalu Thiès, départementalu Tivaouane bu Mbour. Maa ngi leen di nuyu, nuyu bu tedd, nuyoo bu gën ci nuyoo yi. Tey jii nag di la 25 décembre, ma organisé benn journée artisanat boo xam ni c'est la première fois ma organisé ko. Ma sant ci Yàlla lool nag, ndax tubaarkàlla macha Allah, mbooloo mi nga xam ne ñooy femme artisane, ma bokk kook ñoom, ñoom ñëpp génn nañu. Mbooloo mi nga xam ni dama leen dañu àndoon ci politique ci depuis Parti socialiste ba léegi, ñoom ñëpp génn nañu, amul kenn ko des Thiès, tubaarkàlla macha Allah. Loolu nag dama ci sant Yàlla, sant ci yonent bi, sant sama ñaari waajur. Journée bi ma organisé nag, dara taxul ma organisé ko lu dul man artisanal, artisan laa ba noppi, dama fonk artisan. Ma yaakaar ni nag tubaarkàlla gouvernement bi wàccoo na ak ñun fii bu baax a baax. Ndax lan? Ndax dafa noo tegal ministère artisanat, tegal nu direction artisanat, tegal nu chambre des métiers. Kon bu ñu nu tegalee loolu, ñu war di waxtaan, war di diisoo, war di sottente xalaat, di seet lan moom la ñuy teg pour que artisanat jëm kanam. Ndax jamono ji metti na, naqari na lool. Fenn fu nekk nit dafay jóge ci Europe ba si nag fu nekk ñëw di jaay si seeni bagage fii ci Sénégal. Ba loolu tax na ba artisanat dafa xaw a wàcc tuuti ci njaay mi ñu daan jaay di seeni bagage, xaw na doy waar tuuti fi mu nekk nii. Artisan yi xaw nañoo sonn torop, surtout artisan yi nga xam ni ñoo nekk région de Thiès. Ndaxte bu ñu xoolee lépp loo xam ni ñoom ñu ngi ko doon liggéey, da ngay gis ñu di ko indi, duñ ko liggéey liggéey bu baax, nit ñi di ko jënd, xaw a fàtte artisanat. Te artisanat liggéeyam liggéey bu baax la, liggéey bu dëgër la. Tey jii boo jëndoon tey dàllu artisan sol ko, di nga ko sol 200 wala 300 du yàqu. Waaye dañu koy xaw a fàtte, jënd dàll boo xam ne bii bu ñu ko solee du mat sax 15 jours dàll bi yàqu. Kon loolu lépp war nañ cee dellu, réew mi war nañ cee delluwaat gannaaw, xool consommé Sénégal bi nga xam ni wax dëgg Yàlla fii ci réew mi lañ koy liggéeyee. Xaalis bi ciy dugg ak bi ciy génn yëpp ci réew mi lay dellu siwaat. Kon loolu war nañoo xoolaat bu baax a baax a baax, gën a améliorer artisanat, gën a jëmale kanam artisanat. Te loolu lenn mënu ko lu dul toog waxtaan di diisoo. Te ñun, man délégué laa ci chambre des métiers, waaye gis naa ni chambre des métiers amul benn réunion boo xam ne bii ñu ngi koy woote mu nekk assemblée générale, nit ñi jël seeni xalaat teg ci taabal ji, ñu sottante ay xalaat, ndax nan ko def joo gis nañ ko waxtaane moo ko jiitu, sottante ay xalaat yoo xam ne yii dina mën a avancer artisanat, mën koo jëmale ca kanam. Ndax artisan yi dafa bari lool loo xam ni soxla nañu ko, ndax li tax ñu bari lu ñu soxla, artisan yi ñu ngi liggéey seen ñaqu bopp, amuñu salaire. Kon artisan yooyu war nañu leen a wutal mutuelle d'épargne et de crédit. Ne am nañu ay moyens yu mat sëkk, ñu jàppale leen ci bu ñu produire ba noppi, ñu jàppale leen ci écoulement bi nga xam ni moom la ñu war a def, génne ko réew mi jaay, comme sunu yeneen nawle yii di jël seeni bagage di indi Sénégal di jaay, ñun itam ñu mën a am loo xam ne lii dañuy génn dem jaayiwaat, dellu sewaat. Loolu dina dimbali lool artisan bi. Ndaxte tubaarkàlla macha Allah, bëgg nañu mutuelle de santé, ndaxte artisan bi am na njabootam. Bu amee njabootam bëgg naa faju, njabootam bëgg naa faju. Kon bëgg nañu mutuelle de santé, bëgg nañu itam ñu jàppale nu ci machine yoo xam ni machine yu xarañ lay doon, Yoo xam ni dafay gën a rafetal liggéey bi, gën a setal liggéey bi, ba ëllëg ci si biir fépp foo xam ne artisanat egg na fa, egg fa ak li nga xam ni moom la écoulé, defar ko ba mu baax. Bu ñu ko xoolee mu nekk liggéey bu set, nekk liggéey bu taaru, nekk liggéey boo xam ne bii dinañu xam ne fii kat artisan bi jaar na fi, tubarkàlla macha Allah. Léegi nag artisan yi Thiès, li tax ñu sonn wa génn sax dem foire, bu ñu ak suñu propre moyen di wër foire yi nga xam ne ñoo nekk ci Afrique, di ci dem di jaay suñuy bagage. Waaye ci biir loolu, ordre de mission bi nga xam ni rek dañ ko war a signer pour ñu chambre de métier signer ko, jox ñu ko ñu dem, chambre de métier daf ñu koy fayeeku. Ah, loolu itam nekk loo xam ni ñu ngi koy diis gouvernement bi. Su fekkee ni loolu moo war a am, ñun duñu ci bañ dara, waaye dañoo am yaakaar bu toll ni que loolu warula mën a am. Ndax boo doonee artisan, am sa carte professionnelle bu chambre de métier, war a jóg écouler say bagage, war koo yóbbu dem jaayi ko, am naa yaakaar ni ordre de mission chambre de métier war na ko mën a seen jox la ko, nga mën a dem écouler say bagage, dellu si waat. Ndax yaakaar naa ne bu ñu fi tegee chambre de métier pour mu gunge artisan bi ci kaw, bu fekkee ni mi ngi produire, mu taxawu ko ba li muy produire mu teg ko ci yoon, taxawu ko ba li mu produire mu mën koo jël dem jaay ko, mu mën koo jëriñ, jëriñ njabootam, jëriñ Sénégal. Beneen bi ci topp moo di, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax, waaye nag wax dëgg Yàlla, bu wax jotee rek il faut que ñu wax. Bisu Tabaski, dama am yaakaar ni nga xam ni 15 jours la ci Korité, doon 15 jours ci Tabaski. Dama yaakaar ni loolu chambre de métier ak gouvernement bi dañu cee war a gunge, jàppale nu ci ba loolu mën a sax. Waaye dama gis ni loolu bari na ay coono, bari na ay fitna yoo xam ni yii am naa yaakaar ni loolu warul. Te ñun du ni ñun artisan yi rek sax ñun ñoo fay exposé. Artisan yi dañuy exposé, commerçant yi dañuy exposé, ndax ñun artisan lañu, commerçant lañu. Ndax bu ñu doonee ay artisan, produire ba noppi, bu ñu téyee li ñu produire amaluñu njariñ, dañu koy jaay mu soog a am njariñ. Comme dañu koy jaay mu soog a am njariñ nag, war nañoo xam ni ku jaay commerçant nga. Amul benn yoon boo xam ni bii nag mën nanoo dem bàyyi commerçant yi, commerçant yi mënuñoo dem bàyyi nu, ndax ñoo lëkkaloo, ñoo bokk lépp. Man Maimouna Samb nag, dëkk fii ci Thiès, région de Thiès, tubaarkàlla nag, am départementalu Mbour, am départementalu Tivaouane, ndax wax dëgg Yàlla ñooñu ñépp samay xarit lañu, samay àndandoo lañu, samay collaborateur lañu. Ñuy ñaan nag gouvernement bi mu jàppale nu ci. Kon sant bu baax a baax a baax, di sant ministère artisanat, di sant directeur artisanat, li ko war lépp mi ngi ci, mi ngi gunge artisan yi bu baax a baax. Di sant directeur COSEC, mi ngi jàppale artisan yi bu baax a baax a baax. Maa ngi koy gërëm, maa ngi koy sant, di ñaan Yàlla ñoom ñu am fan wu gudd ànd ak wér gi yaram. Waaye maa ngi ñaan région de Thiès bi ñu jàppale ñu jàppale boo xam ne bii artisan yi dina ci gis boppam, ndaxte dafa am loo xam ne lii fu ñuy jaar foo xam ne bu ñu fa jaaree artisan bi du ci gis boppam. Te dañoo bëgg, wax dëgg Yàlla, artisanat ñu amélioré ko, jëmale ko kanam. Village artisanal lu Thiès am na loo xam ne lii bu ñu ko fa defee tey jii, tubaarkàlla macha Allah. Waaye tey jii mënatuñoo gis touriste boo xam ne bii wàcc na Sénégal egg si Thiès, te liggéey yi nga xam ni moom la ñu soxla Thiès, ñu ngi toog ci seeni place di ko liggéey, liggéey bu rafet boo xam ne bii boo ko gisee xam ne lii Thiès dong ñoo ko liggéey. Kon ñu ngi ñaan gouvernement bi ak nu mu mën di demee ñu jàppale nu ci ay outillage, jàppale nu ci ay machines yoo xam ne yi machines yu xarañ lay doon, jàppale nu ci comptoir d'achat, jàppale nu ci mutuelle d'épargne et de crédit, jàppale daal artisanat pour bu ñu noppee itam ñu mën a jël suñuy bagage dem jaayi ko, dellu siwaat, bañ a am ay jafe-jafe. Loolu daal ñu ngi koy ñaan gouvernement bi, ñu ngi leen koy diis. Bu ma yeboo ni journée bi nag loolu dong nga ko tax a jóg. Maa ngi gërëm artisan yépp yi fi teew.
Maa ngi gërëm gouvernement bi bu baax a baax a baax, di gërëm suñu mairie dëkk, di gërëm suñuy àndandoo, suñuy collaborateur. Maa ngi gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn, ndax boo limee da ngay juum. Waaye bëgg naa ñu jàppale artisanat bu baax a baax, ndax artisanat li mu def ci réew mi kat, lutte contre la pauvreté kat, artisanat dong moo ko fi jële, waaye keneen mënu ko fee jële. Kon nag nañu xam ne artisanat ci réew mi lañu bokk. Bëgg nañu ku leen jàppale. Amuñu salaire, amuñu dara, ñooy fay seen bopp, yor seen bopp, dundal seen bopp. Ku ñu école bi yor ba ñu dàq la, école mënatul ci yow dara, artisan bi moo lay jël, formé la, teg la ci yoon, nga am sa place di liggéey, jariñ sa njaboot, jariñ say waajur. Kon nag artisan yi kat am na lu ñu bëgg, bëgg nañ ñu jàppale leen. Wasalaam, jërë ngeen jëf. Maa ngi sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant ñépp. Jërë ngeen jëf. Maa ngi sant média yi ak ñépp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi sant bindkat yi ak ñépp, bàyyiwuma kenn. Jërë ngeen jëf, wasalaam. Maa ngi sant sama directeur Makhtar Jaxate, sama directeur bi, Yàlla na ko Yàlla may fan gudd, may ko wér gi yaram. Tubaarkàlla, macha Allah, li ko war lépp mi ngi ci. Maa ngi koy jàpp, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Waaye maa ngi sant itam suñu président national des professionnels de l'habillement, ñu naan ko Alaaji Góora ak ca Ndakaaru. Moom it maa ngi koy sant di ko gërëm, tubaarkàlla, macha Allah, ci jàppale ak lépp lu ko war mu nekk ci ak liggéeyam. Tubaarkàlla, maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant Aimé Diallo, di sant Ndiame Diouf, di sant mon parent Djibi Diagne. Maa ngi leen di sant, di sant yaat ma gisee mi nga xam ni moo yor, mooy président consommateur yi. Maa koy sant te di ko gërëm, di sant nag mbooloo mépp nag, bàyyiwuma kenn, ku lim di nga juum.